Aywa, ñu dem foofu ca Kaffrine ak benn takk der boo xam ne daal dafa daal di xaru, Cheikh Tidiane.
Moom dafa xaru, takk der boobu, soxna Fati. Nee nañu nag ci biir salle de bain fa la dóoree boppam bal. Brigadier chef la woon en service fële ca commissariat central pour Kaffrine. Moom nag bokkoon ci 32e promotion École nationale police. Fi mu nekk nii nag, ba léegi xamuñu lan moo tax mu def jëf joojule. Du ñàkk ci kanam dinañu ci dellu si ak ndaw li ñu toogal ca Kaffrine di Ndeye Awa Bey. Ba léegi ci tiis la ñuy wax ak génnub àdduna Alioune Ndiaye. Alioune Ndiaye nekkoon inspecteur éducation, mun koo xamee ni nag ràññewoon nañu ko ca Tamba ak Kaolack, fi nga xamee ni nekkoon na fa service. Moom Aliou Ndiaye boobu, ñu koy ñaaneen Yàlla xare ko àjjana. Ñu wax ci mbirum Boffa Bayotte, procès en appel bi nag confirmé nañ ko ci 24 ci weeru juillet 2024 bi. Journaliste bi di René Capain Bassène ak Omar Ampoy Bodian bokk ci ñi nga xamee ni dañu leen tëj daanaka seen giirub dundu. Ñoom dinañu teew ca baar ba ngir ñu attewaat leen. Kii di César Atoute Badiate moom contumace lañu ko jugé. Yëf yi nag 2018 la woon fële ca Louga. Fati, foofu nag coowal sabar bu doy waar boobu amoon fa te gune gu ndaw nekkoon ca, muy image yoo xam ne dafa heurté woon sensibilité ñu bare ba ñu teg ci loxo daanaka lu toll ci juróom-ñaari nit. Ñoom nag tey jii la ñu leen war a atte ca tribunal correctionnel bu Louga. Du ñàkk tamit dinañu si dellu si waat si suñu yeneen i xibaar, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu des ak yow très rapidement tënk itam xibaar yi biti réew yi. Foofee ca Gaza, ay limub doomu aadama yu bari ñoo ñàkk seen bakkan ci nag cong yu nu amal ci ab école.
Cong bu doy waar, Fati, daanaka 30 doomu aadama ñoom la ñu faat ci ab l'école foofu ca Gaza la yëf yi amee. Armée bu Israël nag la ñu ko jiiñ, waaye ñoom nee nañu dinañu saytu mbir mi, xool ndax ñoom la wala déet. Daanaka du ñu mel sax amoon na bërkaat yi démb, waaye bañ leen ko waxee, ñoom nee nañu Hamas la ñu doon songu, te Hamas dañuy jël ay nit di leen utiliser comme bouclier humain. Fële ca Ukraine moom, foofu bilan attaque russe bu lundi ba daanaka yokku na ba fi mu nekk nii mi ngi ci 43 doomu aadama yu si ñàkk seen i bakkan. Vladimir Zelensky moom moo joxe xibaar boobu ginnaaw sommet bi nga xamee ni ma nga koy assister fële ca Washington, sommet wu OTAN. Moom président Ukraine di ñu xamal ni nag journée deuil national observé nañ ko ca réew ma ginnaaw congu yooyu le. Fële ca France moom, Kémi Séba nekk militant anticolonialiste, moom jël nañu nationalité française am. Démb la ñu ko publier ci journal officiel. Moom activiste bi nag publier na ci Twitter ni loolu moom yëgalu ko yaramam. Ci Euro bi, Espagne moom mooy finalu ginnaaw ba mu daanee démb France 2 bal ci 1. Espagne nag dina xaar tey ji ci ku muy dajeel ci diggante Angleterre ak Pays-Bas lay doon. 19h la ñuy laale fële ca Argentine moom, Amérique du Sud plutôt. Argentine moom moo qualifié ca final Copa América ba, moom tamit muy xaar adversaire am tey jii ci guddi ci diggante Uruguay ak Colombie lay doon, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Xam ngeen ne dañu am ay sponsor yu nuy gunge.